Ku yokkul da ngaa wàññi. Waa Ndakaaru nee nañ waaw. Moo tax Cuisine d'héritage, seen restaurant préféré bi mucc ayib, dikk fii ci Touba ci tali 28 en face marché Ocass, andil leen lu bees tàq lu mësta am ci réew mi, muy toogaayu suuf ci espace bu murité, style majlis climatisé, mën dalal képp ku am gan bés bu jot li ko dalee midi ba minuit. Dinañ leen andil ay toggi cosaan lu ci mel ni ceebu jaga, suppu yeel, méchoui ak ceebu naar, ndawalu xar bi lëmbee réew mi. Koor gi yegsi na, moo tax suñuy traiteur andil leen ndogu yu riche te varié ak suñuy jus locaux. Cuisine d'héritage yemu ci, nee na soo leen amee seeni cérémonie, laylatul xadr, màggal, mariage, ngénte ak bépp événement, dinañ leen gunge ak ay menu yu saf te sell ngir teral seeni gan. Ñu ne déet waay, Cuisine d'héritage da lay livrer fu la neex ci Touba, fii ba Janatu ak yeneeni gox, ci njëg bu yomb mu di 500 francs rek. Képp ku ñu bëgg jot, jëlal numéro bi: 77 750 85 85 pour sa commande, sa livraison wala sa réservation privée ci espace Mourité.
Yéen ñi yàgg di wër lu baax, xam lu baax, taamu leen Kër Xaadimu Rasul 2KR import export, seen àndandoo de confiance jëm si wàllu matériaux de construction, ameublement yi nga xam ni moo xew si jamono. Ngeen di si ànd nag ak gérant bii di El Hadj Diakhaté et frère Mame Cheikh Diakhaté, Sallé Mamadou Khouma ak it Gora Diakhaté. Adresse bi mi ngi si Touba Thiawène, yoon wa jëm escadron gendarmerie, jàkkaarloog station Total. Gaaw leen gaaw ngeen jàpp numéro yi di 77 483 08 26 wala 77 177 45 45, 77 773 55 73. Jàpp leen mbokk yi, liñ leen indil mu doon catalogue bu complet jëm si wàllu carreau tout genre ak modèle, bàyyi ko si àdduna wërngal këpp, fépp fi nga xam ni nag carreau yu baax yee ma ngi fay jóge. Kër Xaadimu Rasuul 2KR import export dafa dem ba foofu jëli ko indi ko ngir seen bànneex. Ah mani sunu ay peinture nag, large choix de couleur ak finition, kenn du ñoom si wàllu peinture yu baax, am étanchéité, ciment qualité premium pour seen construction yu mën a yàgg, waaye tamit fer pour seen ay charpente, béton armé ak lépp lu jëm seen wàllu projet sanitaire. Fii la fekk baax: robinetterie, lavabo, WC, baignoire ak it mbooleem accessoire matériel de construction, lépp lu ngeen ci mën a bëgg pour seen gros œuvre wala seen ay finition. Mbokk yi, yamuñu foofu de, ñu indi leen nag collection exclusive de meubles salon d'exception yu ñu importé Arabie Saoudite ak Égypte, salon royal yi nga xam ne 8 places, 16 places, élégance ak prestige, boole ko garantie, ay chambre à coucher sur commande, design yu personnel yi ngeen bëgg ngir seen goût. Waaw, dama ne noonee la fay demee fii si kër Xaadimu Rasuul 2 Car import export. Li tax ngeen war ñoo taamu moo di dañoo am produit de qualité importé, waaye tamit ay prix yu compétitif, ànd ak seen budget ak it large gamme yu mën a répondre seen ay besoins. Lu ngeen di xaar ngir def seen commande? Ngeen doon particulier, promoteur, entrepreneur, Kër Xaadimu Rasuul 2KR mooy solution idéale ngir seen ay projet d'aménagement ak it lépp lu jëm seen wàllu liggéey. Kër Xaadimu Rasuul import export ñooy ñaanal ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi.
Soo ma nee dangay bernde, ma ne la seetil KBSB. Boolu méchoui, plat de présentation, assiette de luxe, fontaine à jus, verre raffiné, thermos café, ensemble barada ak taasu ataaya yu amul fenn, chafing ak lave-mains sax ci biir. Tradition ak modernité la KBSB woote. Loo ci bëgg ñu indil la ko. KBSB daal, c'est l'élégance au service de la convivialité.
Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mani mbokk yi, da ngeen bëggoon organiser seen ay événements ba mu mucc ayib, ànd ak toute élégance, taamu leen Rafa Complexe, mooy seen partenaire de confiance ngir cérémonie bu mu mën a doon. Am na fi location de bâche, chapiteau ak décoration, ay chapiteaux haut de gamme yu ñu importé, waaye tamit disponible na fi plusieurs dimensions de bâche: 5 sur 5, 15 sur 8, 20 sur 15, 30 mètres, 50 mètres ba 100 mètres. Décoration intérieure bu exceptionnelle ngir seen événement gën a tegu si yoon. Ngeen mën.
Dalal seen gan ni ngeen ko bëggee, mu doon espace bu yaatu loolu, am sécurité. Mbokk yi, ak Rafa Complexe, équipement bu complet pour seen ay cérémonie, li ko tàmbalee si sonorisation professionnelle, écran géant, climatisation, waaye tamit chaise VIP ak it chaise en matière cristal. Yamuñu foofu di Rafa Complexe indil leen restauration d'exception, ay traiteurs yu diplômé moom la leen proposé ngir seen ay plats yu délicieux, boisson ba ci dessert. La ca gën a neex mooy da lay defal ba mu baax, togg bu doy, boole kook meilleures conditions d'hygiène, set wecc. Rafa Complexe lëkkaloo ak seen télévision Rafa TV pour seen ay couverture médiatique, diffusion en direct wala en différé seen événement, ngir ñu mën a immortaliser chaque instant. Da ngeen amoon màggal, mariage, ngénte, événement d'entreprise, ay remise de diplôme ba ci séminaire, taamul rek Rafa Complexe mu matal lépp. Contactez-nous dès maintenant ci 77 433 39 39 wala ci 78 526 95 95. Ngeen jokkoo ak Mourtada Rafa, le PDG de Rafa Complexe. Confiez-nous vos rêves, nous vous changeons de la réalité. Lii mooy Rafa Complexe.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci biir école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, nekk école élémentaire bu mag nekk fële ca Touba Darou Khoudoss, di def ay performance yu doy waar. Année bu jot ñu génnee ay résultats yu bien. Ña fa nekk yor wàllum jàng ak jàngale bi dañoo xarañ lool. Te li ci neex mooy école bi am na préscolaire, mooy jardin fi xale yi di jàngee, waaye tamit am na élémentaire. Te yamuma foofu de, am na collège, am na lycée. Waa lii neexul? École Serigne Cheikh Lo Diamaguène daal ay ndaanaan kullu fàddilin lañ. Yow parent d'élève bi may déglu, dawal nga yóbbu sa doom fële ca école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, dina am xam-xam te dina yaru. Te li ci gën a neex mooy at bu jot dañuy am ay résultats yu baax. 2024 amoon nañ 89 candidats pour CFEE, yëpp a jàll. Bu dee 2025 la, 97 la ñu woon, 93 yëpp a jàll. Bu dee BFEM bi la, ci 25 yi 30 la ñu woon, waaye 27 yi ñoo jàll. Lii daal kum doyul, xawma lan moo lay doy. Parents d'élèves yi, daw leen ngeen yóbbu seen doom yi wala ngeen woote ci numéro téléphone yi: 77 434 34 39 wala 78 411 11 11.
Waaw, lii moo noppale ak Central Équipement. Jaratul dem bitim réew ngir am ay matériel de cuisine yu baax te am garantie. Ana ñi bëgg a def transformation? Central Équipement am na lépp lu jëm ci emballage ak packaging, ay bocal en verre, bouteille pour jus, ay sachet kraft wala aluminium, ay barquettes, ay bol de soupe, gobelet transparent yi nag. Waa lii du agitateur, machine d'ensachage yi nag, boo ci bëgg am na Central Équipement. Man de xaw ma woon ne lii am na Sénégal. Xeeti matériel de cuisine yii, yegg si leen gaaw Central Équipement ngir équiper seeni restaurant, hôtel, cafétéria, fast food, boulangerie, pâtisserie ak lépp lu jëm ci matériel de transformation des produits locaux. Xoolal ma friteuse bi rek, xeeti four yi nag, ay plaque à snack électrique wala gaz. Xoolal ma yii xeeti appareil shawarma, ay table réfrigérée, cuisine roulante yi moom capacité 250 ba 400 personnes, lépp a ngi fi. Lii xéewal dëgg la. Fàttewuñu kër yi de, vaisselle moom fii la fekk baax. Ndab rek, ndab rek. Yanjal leen seeni ndogu ci koor gii, màggal, gàmmu wala lépp lu jëm ci xew-xew. Ay tasse à café yu am classe. Waa xoolal ma yi xeeti bool, waaye thermos bii moo yanj ba si décoration intérieure. Demal Central Équipement, bu la gën a taaru, gën laa am classe, gën a yanj sa morom, nga ne bii la. Duggal sunu partie électroménager, ay cuisinières yu toog, congélateur, réfrigérateur side by side. Fa bii mooy taaral sama cuisine. Sunu café Touba international, waaw, pur café Touba, neex te sell, am na sachet, am capsule. Central Équipement mu ngi nekk Pikine, soo wàccee pont wu Technopole bi jëm buntu Pikine, jàddukaay bi ngay njëkk a jot sa droite. Wooteel gaaw ci 33 833 01 41 wala nga woote ci 76 223 74 40 wala nga visiter sunu site internet www.centralequipement.com. Central Équipement, la solution à vos projets.
من ظلني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني.
أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. ما ظن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا. فغره الضلال والإضلال ينقاد لي من حبه الحلال. مددت قبل لدى لكالولي مدى فما عن مثله كل ولي. مددت مدى لدى ما ينبى مع قيودي وكف ذنبا. مددت عند أناس كالوى مدى كفاني الهدى والبلوى.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen télévision bu mag bi di Rafah TV. Di leen wax dal leen ak jàmm ci seen émission bu mag bi di Ndogu VIP. Comme ni ko Rafah di defee rek tous les ramadans, da ciy def ay émission yu mag, rawatina émission bii di Ndogu VIP, di ci dalal ay ndaanaan yu mag, ay ndaanaan yu mag, ku ci mel ni Soxna Karimatu Mbàkke. Moom la ñuy dalal tey jii ci émission bi nga xamante ne moo di Ndogu VIP. Mu nekk jigéen ju jàmbaare, nekk fii ci Touba, nekk borom restaurant bu mag bu ñu woowee Cuisine d'Héritage fii ci Touba 28. Mu nekk ay jigéen yu jàmbaare nag, duñ ci wéet, dañ ci ànd nag suñu naataango bi di Sini Touré. Sini, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo nuyu, soxna Faty, di jaar ñëpp ñi nga xam se ne ñoo ñuy topp à travers Rafah TV, la chaîne de télévision culturelle et religieuse, rawatina nag ci émission bu mag bi, comme ni nga ko waxee, di Ndogu VIP, nga xam ne ci kër gi rek la amee. Bu li jataay nag duñ ci wet benn yoon, comme nañu ko waxee rek, am nañ mbégte ak bànneex seq ko soxna Karimatu la, soxna Karimatu Mbàkke, nekk PDG Cuisine d'Héritage, la présidente directrice générale de la Cuisine d'Héritage. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi rek, lan ngay ñuy nuyoo teg ci sunu nuyoo ñu ni topp ci Rafah TV? Soxna Faty, ñu ngi lay dalal, di rafetlu tamit ni ànd ak yéen jataay bi, rawatina nag seen hôtesse ñi ngeen ko, macha Allah, sañse ba rafet.
Merci soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Comme ni ñu ko waxee rek, Ndogu VIP dañ ciy dalal ay VIP yu mag, ay ndaanaan. Ñu lay dalal nag tey yow soxna Karimatu Mbacke, nekk PDG bu Cuisine d'Héritage fii ci Touba 28. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, soxna si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, soxna Faty Dia ak sëñ Seni Touré, yéen ñi ma bokkal plateau bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di leen jaajëfal ci jotaay bi ñu am tey ci Ndogu VIP ci Rafah TV, di rafetlu bu baax a baax jotaay bi ni ñu ko tàmmoo defee rek Ramadan bu ne, di bég te di ñaan ñu yeggali ko ak suñu sago.
Jërëjëf soxna Karimatu, xam naa kenn duutu ko présenté parce que du gan ci kër gi, yàgg nañ ko dalal ci Ndogu VIP fii ci Rafah TV, comme niñ ko taamoo defee rek saa su ne, Sini.
Waaw, jërëjëf soxna Faty, comme noonu ko wax rek, c'est pas la première fois. Bii du mooy suñu première édition. Ca noonu la ñaana Yàlla tamit di continuer, di ñaan tamit béréb bi gën a jëm kanam, béréb bi di Cuisine d'Héritage gën a jëm kanam, gën a yaatu, bañ man ko fekk ci yeneen béréb. Soxna si, ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi rek, ak am mbégteeg bànneex encore une fois fekk la fii ci béréb bi di Cuisine d'Héritage, nekk fii ci Touba 28, boo ñu doon defal sa présentation, lan nga ñuy wax?
Waaw, présentation Cuisine d'Héritage dana yomb, dana jafe. Muy restaurant, di traiteur, di pâtisserie, waaye tamit di fast food ci diggante Dakar, Touba ak Thiès. Muy entreprise boo xam ne samp nañ ko léegi mu ngi tolloog 5 at. Waaw, bii ci Touba nag moom tolloo na ak 3 at biñ ko taxawalee ak léegi. Di ko ànd ak suñuy mbokk ci dëkk bi, suñuy wëlëre. Muy liggéeyal Sëñ Touba ci ñun. Waaw, ndaxte restauration dafa évoluer. Te jamono buy dox dañuy ànd ak moom. Moo tax ñun tamit ñu bëggoon cee indi suñu touche ci loo xam ne daal dana méngoo ak jamono te nekk ci luy jëmale kanam ci wàllu xéewal. Ndax tamit di bàyyi xel wàllu wi nga xam ne xëy na bernde am na ko ci yoonu murit. Ba tax ñun tamit ñu ne kon foofu la ñu tànn, bëgg ci béy suñu waar, di ci indi lu yees loo xam ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax.
Jërëjëf soxna Karimatu, ndax mën nga ñu wax rek idée projet bi fan la jógee, Cuisine d'Héritage, fan la idée bi jógee, soxna Karimatu?
Waaw, du lu ñu waaj de, wax dëgg fa Yàlla. Du ma ne lu ma xamoon ne fii laay mujj la wala lu ma sababoon. Amaana lu suñ borom tuddoon la rek. Ndaxte beneen yoon Xëj na moom lañ ma waajaloon. Man mii itam foofu laa doon gis sama bopp. Waaye dem naa ba toll foo xam ne sama passion ci waañ, parce que dafa nekk loo xam ne dafa yàgg ci man. Dama nekk xale, ñu xiir ma ci waañ, ma bëgg ko. Tamit am parcours boo xam ne mën naa ne daf ma waajal ci lii ma nekkee tey, muy restauration bi. Ndaxte dañu yàgg yëngu ci lépp luy ay màggal ak i cant ak i daje murit yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla, benn bu ci nekk rek dafa nekk lu ñu dooleel daal ci lii, ndax dañu dem ba miis quantité yi, miis mbooloo, miis togg événement, ba mu dimbali ñu ci lool. Waaye wax dëgg, Cuisine d'héritage moom du loo xam ne dañ ko préparé woon. Lu Yàlla tuddoon la daal. Ba mu demee ba war a taxaw it, sunu Borom yombalal ko ñu muy sunu yoon rek ñu ne ci.
Dëgg la, amoon nga beneen jaar-jaar, amoon nga beneen parcours, maanaam leneen nga doon jàng lu dut cuisine.
Waaw, am naa beneen jaar-jaar, parce que à la base man gestionnaire la, comptable la, mooy sama formation. Donc dama jàng def ESP ci Dakar. Donc nekk comptable. Jóge ci def MBA en administration ak marketing au niveau de IAM. Di liggéey aussi, nekk ci entreprise yi, capitaliser plus de 10 ans d'expérience, yoo xam ne dem naa ba nekk directrice commerciale ak marketing ci yenn entreprise yu mag fii. Waaye comme ni ma ko waxee sànq rek, sama passion ci waañ bi moo tax ma bàyyi fa lépp ba jublu ci lii, ndax day loo xam ne dama ko bëgg. Tamit sama wayjur bu jigéen bëgg lool waañ moom itam. Ma màgg di ko gis muy fu lu ko gën a bégloo rek mooy di jox nit ñi ñu xewlu. Waaw, te sama maam itam fàttaliku ma ci moom lu bari, waaye lépp luñ ma mës a nettali ci moom rek day am rapport ak waañ. Moo tax sax restaurant bi ma tuddee ko Cuisine d'héritage, muy togg cosaan, togg bu ñu donn. Waaw, togg bu ñu donn fa la jógee, ndax sama maam da daan togg, xiir ci sama yaay, moom itam muy togg, ma di ko ci gis, mu xiir ma ci, ba man itam tey jii ma ne ci di ñaan Yàlla toog ba sama doom moom itam mu bëggee ko nii ñu ko bëggee. Donc loolu moo sabab Cuisine d'héritage bi.
Macha Allah, comme nan ko waxee rek, dafa mel ni kon waañu ndono la.
Waañu ndono.
Dégg nañ bu baax a baax, macha Allah.
Loo xam ne dañ ko ci yar, teetee ko ci ba mu màgg ci.
Macha Allah, macha Allah. Alors wax nga sa parcours, wax nga tamit fi nga xam ne foofu la turu Cuisine d'héritage dikkee. Alors bi ngay débuté, ci yan anam nga ko débuté woon? Entreprise bi di Cuisine d'héritage, bi nga koy débuté, ci yan anam nga ko débuté woon?
Waa, xam nga tàmbali moom, déedéet, du yomb. Tamit fit mooy tàmbali.
Dëgg la.
Waaw, ndaxte projet moom, nit bu ko amee, bu dee xaar ci sama gis-gis ba lépp daj rek pour tàmbali ko, amaana mën na yàgg. Waaw, da ngay ne da nga ciy ne rek tàmbali rek ba Yàlla fekk si la ci. Waaw, Cuisine d'héritage moom maa ngi ko tàmbali sama biir kër, sama salle. Waaw, njëlbeen bi ay gâteau laa doon def. Def ay gâteau bûche de Noël, def ay gâteau d'anniversaire. Dem ba gannaaw gi ñu commencé di def ay salé. Togg bi daanaka moo ci mujj. Waaw, dem ba mujj gi sama kër xat ba yëf yi xajatu fa. Ma daal di ut place, daal di déménager foofu. Am une équipe réduite de trois personnes, ñuy liggéey di jàppalante. Dem ba gannaaw bi, mën naa ne tey ji Cuisine d'héritage am na plus de 30 employés directs. Waaw, ci Sénégal, et plus d'une vingtaine d'employés indirects ñoo xam ne tamit dañuy liggéey ak ñoom, duñu employé direct, mais lu ci mel ni livreurs yi, on leur permet d'avoir un emploi. Donc ñu ngi ci création d'emploi boobu. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ci sant Yàlla. Du loo xam ne it wax dëgg dem nañ ci ak financement wala loo xam ne dañu dem xaar banque wala ku ñu ci jàppale. Dañ ci nekk rek nànk-nànk ak suñu ay propres moyens. Comme ni ma wax sànq, comme maa ngi doon liggéey, la ma jotoon a dajale te am ko ci jamono jooju, daanaka lépp laa jël rek. Waa, def ko ci. Mën naa ne sax ba léegi nii sax petite entreprise la, daanaka da nga koy jàppale rek ngir mu taxaw. Léeg-léeg weer jot nga war a fay say salaire, sa xaalis ngay jël fay ci employé yi. Waaw, parce que du demee noonu tout le temps. Waaye nag ñi ngi sant Yàlla, ndaxte bu dul dara it, tey jii ñi ngi mën a créer emploi, di ci mën a jàppale ay ndaw ñuy am ci lu ñu tëyi. Tamit ñii suñuy client di ñu wóolu ci liggéey bi, di ñu ko jox itam, seen xol mu ngi ciy sedd. Te loolu ñun satisfaction boobu bu ñu ko gisee ci ñoom rek, ñu nit daanaka dafay mel ni liñ bëggoon yëpp am nañ ko.
Macha Allah, nga wax ko ci say biir wax, nga créer sa propre entreprise, def am ay création d'emploi ci biir Cuisine d'héritage. Touba rek la am wala dafa am Dakar?
Alors Cuisine d'héritage, comme ni ma ko waxee sànq, Dakar la njëkkee. Am na Touba, am na Thiès. Donc mu ngi bëgg a yaatu. Te comme ni nga wax, bu dee Dakar bi am nañu une Quinzaine d'employés. Bu dee Touba fii am nañ une dizaine d'employés. Thiès tamit am na équipe bu fa taxaw. Donc loolu yëpp ñuy jëngu ci même secteur bi nga xam ne mooy restauration bi, traiteur bi, pâtisserie bi ak fast food bi nga xam ne moom lañ mujjee développé.
Macha Allah, dafa mel ni Cuisine d'héritage kon mën na xam ne mi ngi nekk au top. Yàlla na ko suñu borom gën a kaweel. Li nga ci bëgg, li mbébét yi nga xam ne am nga ko ci, Yàlla na ko suñu borom jàppandi lépp rek. Alors bu ñu bëggoon xam yan xeeti préparation, maanaam yan xeeti plat wala menu moom la Cuisine d'héritage di def, lan nga nuy wax?
Waaw, Cuisine d'héritage mën naa ne ay menu am large nañ, parce que ñi ngi ci menu locaux yi nga xam ne muy plat sénégalais yi nga xam ne mooy suñu cosaan, di ay xeetu ceeb, ay xeetu cere, ay xeetu supp, nga xam ne yooyu yëpp dañ koy liggéey fa tabaarakallaa, di ko defar ba mu am solo. Waaye tamit lépp luy menu internationaux, def naa li may njëkkee mooy ceebu naar bi nga xam ne fii ci Touba moom Fonk nañ ko lool.
taamu nañ ko.
Waaw.
Fonk nañ ko lool.
Fonk nañ ko trop. Te it foofu itam Yàlla dimbali ñu ci ba ñu bokk ci ñi ko fi njëkk def ci restaurant.
Ceebu
Waaw, ndaxte nekk na loo xam ne baaxoo woon nañ ko ci biir kër yu mag yi, ci biir kër sëriñ si.
Dëgg la.
Waaye ñun mën naa ne ñun ñoo ko njëkk def ci togg ci restaurant. Ñu tàmbale woon ko ca ba Dakar. Gannaaw gi ñu koy def fii ci Touba, dem ba léegi daanaka restaurant boo dugg tey jii ci kartam daf ciy boole ceebu naar. Waaw, kon loolu tamit ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax. Te li ñu ci dimbali mooy ni ñu koy defaree ba mu sell. Et puis ànd ci ak yenn influenceurs yi, ñoom tam ñu mën koo yaatal ba tey jii mu daj Sénégal gépp.
Dëgg la.
Ba léegi daanaka tey trois fois dans la semaine, di lundi, di mercredi, di vendredi, muy ñett fan yoo xam ne dañuy togg ceebu naar. Te wax dëgg fa Yàlla dañ ciy def ay quantité yu xaw a am fayda, te fu ñu ko defee dafay jeex, nit ñi dañ koy ut si ndax xam nañ ko te qualité bi ñuy def neex na. Bon, beneen bi mooy toujours dans les menus internationaux. Donc bu yàggul dara, ay gan dañuy ñëw fii Touba, di ay Libyens, su ma mënee citer.
Ay touristes la.
Di ay Espagnol, di ay Marocains ak yeneen i xeet yoo xam ne saa yu ñëwee fii, wax dëgg fa Yàlla, ñun la ñuy woo, ñu mën leen a toppatoo ci cuisine internationale boobu.
Dëgg la.
Màggalu Touba it, délégation extérieure bi nga xam ne dafay ñëw kër Sëñ Touba gi.
Macha Allah.
Buñ ñëwee dañ leen di toppatoo. Te foofu tamit dañuy fexe am diversité ci plat yi ñuy proposé, notamment découvrir leen suñu culture, muy suñuy plats locaux, mais aussi indi leen plat yoo xam ne dafay méngoo ak la ñu am seen dëkk. Donc Cuisine d'héritage vraiment mu ngi dans la diversité, ci di yaatal ak fexe ba ñëpp daal mën a gis seen bopp ci li ñuy proposé.
Macha Allah. Jërëjëf. Sa biir kàddu dama ci dégg lu ma neex lool, muy yow yaay auteur wala yow yaay ki nga xam si ne yaay promoteur wala yaay ki nga xam si ne tey mën nañoo wax ne ci yow la ceebu naar jaare.
Ci restauration.
Ci restauration. Loolu nekk na lu am solo. Ceebu naar ñu bëree bëri tàmm nañ ko, classe ñoom Cheikh Sylla gi, classe ñoom Mourtada gi, fu ñu dem dañ koy demandé ba Alors noo defee woon ba fexe ba plat boobu nga mettre ko sur place?
Fu ñu ko dégg dañ koy seeti.
Alors man sama tante, sama magu yaay, moom Mauritanie la dëkk.
Dëgg la.
Sama ay mag kon samay doomi ndey fa lañ ne, te man dama yàgg dem Mauritanie, dafa dem vacances. Donc loolu amaana cosaan la ci suñu famille. Am na yeneen plat naar yu bare yoo xam ne dañ ko tàmm liggéey. Waaw, sama TikTok sax buñ ci duggee fan yi rek maa ngi def cere naar boo xam ne moom tamit
Dañ koy gis.
Cere naar bokkut ak ceebu naar bi.
Déedéet, déedéet, ngëmb bi bokkul.
Cere naar bokkul.
Cere naar mooy ngëmb, moom tamit am na notoriété bu baax a baax.
Ah bon?
Waaw.
Boobu moom daal war nañ ko découvrir.
Waaw, incha Allah danañ ko yaatal moom tamit.
Incha Allah.
Danañ ko yaatal moom tamit. Nga xam ne ci anam yooyu la ñu xalaatee ne pour diversifier carte bi justement ne ñu proposé ceebu naar. Wax dëgg, parce que comme ni ma wax rek, avant mi ngi woon Touba. Mais day fekk événement am, nga dem kër sëriñ si, ay kër particulier yoo xam ne boo ci duggaan da ngay dem fekk fa ceebu naar. Defe na sax ci njabootu sëñ Chouaïbou bu ci mel ni soxna Maam Xari, moom ñëpp xàmmee nañ ko ci togg ceebu naar. Defe naa yi dàq ci Touba moom moo koy togg di ko yóbbu ci kër yu mag yi. Waaye nag nekkutoon lu démocratiser loo xam ne foo dem fekk ko fa, dafa jafe woon. Waaw, waaye Yàlla dimbali ñu tey awalee ko ci ñun itam, ñu koy proposé ba mu yaatu. Et puis réseaux sociaux yi, parce que léegi jamono dafa dox, xëy na bu du toon réseaux sociaux yi du gaawee noonu. Mais mën di ko def, di ko dugal, di ko wane, nit ñi xool. Bu njëkk dañuy woote di laajte noo ko toggee. Man dem naa ba ay Mauritanien sax di ma contacter naan ma sa ceebu naar bi noo koy defaree.
Alors que ci ñoom la jógee.
Waaw, alors que ci ñoom la jógee, ndax ni ñu koy defaree, ni ñuy xemmee.
C'est super, c'est extraordinaire, macha Allah.
Léegi nag moom wax dëgg yaatu na lool. Foo dem fekk ko fa, ku nekk ak façon am.
Macha Allah.
Mais ñun nag on essaie de garder toujours l'authenticité des plats.
Macha Allah.
Parce que togg neex na, yaatu na. Mais plat bu ne dafa am identité.
Dëgg la.
Donc waruñ topp tam neexaay bi ba dénaturer plat bi, te looloo gën a jafe. Ndax ceebu naar dafa jekk ci yomb.
Te jafe.
Te jafe, ndaxte boo ci jéemee boole lu ci bokkul rek daf ciy feeñ.
Macha Allah.
Waaw.
Merci. Cuisine d'héritage, seen équipe bi dañ leen di former ba pare ngeen recruter, wala dañuy ñëw fii nga former leen?
Waaw, alors dañ leen di former systématiquement. Man sama système de recrutement mooy bu ma demee ba war a jël nit, ala kulli xaal dafay def formation. Dama koy jël.
Yow yaa koy defal.
Waaw, dañuy def phase onboarding benn 3 ba 6 mois boo xam ne day nekk ci biir équipe bi. Ñu wan ko ñun suñu façon, parce que man tamit sama bataille dafa nekk togg bi nekk benn. Nga xam ne ceebu jën bi ngay tegg lekk Dakar ak ba ngay lekk Touba ak ba ngay lekk Thiès.
Benn lay doon.
Waaw, nekk benn. Boo ko mosee di nga xam ne ah, lii kat ceebu Cuisine d'héritage. Donc loolu c'est une bataille qu'on mène, te dañ koy def ci mboolem plat yi ñuy proposé. Donc suñ demee boo war a recruter nit rek, toujours day am benn phase de formation. Bëri na ñoo xam ne ñi fi jaar ñëpp, buñ leen jëlee, même bu dee Touba lañ leen recruter, dañuy ñëw Dakar def formation 2 ba 3 mois ba ma gis ne mel na na ma bëgg, ñu doog a dem jël seen prise de fonction. Waaw, bu dee Dakar lañ leen jëlee tam te xam-xam bi fii la ne it, vice versa, ñu def noonu ñoom tamit, former leen ba pare ñu doog a
ñu door a tàmbali.
Liggéey ak ndaw wala nekk ndaw ba pare di liggéey ak ndaw nekkul lu yomb. Bu ñu bëggoon xam rek yow sa relation ak équipe bi nga xam si ñoom nga nekkal fi ci Cuisine d'héritage, seen diggante nan la mel?
Alors mën naa ne c'est une famille, hein, Cuisine d'héritage. C'est une famille, ndax benn man yaay la.
Macha Allah.
Waaw, te li ëpp ci njaboot gi tam muy waa cuisine bi, ay xale lañ. Am ñoo xam ne dañu jógee dëkk ak dëkk.
Dëgg la.
Parce que équipe bi Sénégal yëpp daf fi daje. Am nañ ay nit ñu jógee Saloum, am nañ ay nit ñu jógee Casamance, am nañ ay nit ñu jógee Fatick, am nañ ay nit ñu jógee Bawol ak feneen. Donc ñëpp dañu daje, mais bu ñu xasee ba egsi ba dugg biir équipe Cuisine d'héritage rek, benn famille la.
Même niveau lay doon.
Amatul Amatul différence. Donc dañuy fexe ñun ñëpp maase doon benn. Ñëpp tamit di ay gune, ay équipe très jeune vraiment. La plupart du personnel, seen âge day nekk entre 19 ans ba 25 ans, 30 ans maximum. Vraiment ay xale lañu, waaye ay xale yu am pas-pas, ay xale yu bëgg liggéey, ay xale yu nangu. Parce que yooyu yëpp tamit dafa nekk ay mandarga yoo xam ne waaw, dafay jëmale liggéey bi kanam.
Daf ciy jouer.
Donc vraiment ñi ngi ci ànd ak nit ñu am jom, ñu bëgg lu baax, waaw.
Ndax mën nañu xam ñan ñooy say collaborateur, maanaam say clients fidèles ñi nga xamante ne toujours boo ñëwee Cuisine d'héritage da nga leen fiy fekk?
Waaw, alors am na ay entreprise yoo xam ne ñi ngi ànd ak ñoom fii ci Touba wala ci Dakar. Defe naa bu yàggul dara ñi ngi def inauguration BCI, Banque du commerce et de l'industrie, pour pouvoir les citer, fii à Khayra. Donc keroog ñun ñoo leen defal le petit déjeuner d'inauguration bi ñu doon def bu yàggul dara. Bon, commission d'organisation du Magal de Touba, on travaille avec eux, pour ne citer que cela, à l'université Cheikh Ahmadoul Khadim ak yeneen ak yeneen. Bu Dakar tamit boo fa duggee naka noonu. Kër Sëñ Chouaïbou bi démb la woon màggal bi, fa lañ nekkoon. Délégation ministérielle beeg fonctionnaires yi fa daje woon yépp, ñu ñoo leen toppatoo, defal leen seeni ndogu. Kon wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi lëkkaloo ak ñu bare ci dëkk bi fii ci Touba ak itam ci Dakar, ci ñu bëgg lu baax, xam lu baax. Parce que tamit j'insiste sur ça, dañu dem ba toll foo xam ne y a une tendance autour de la restauration, autour du traiteur. Léegi ku jóg ne traiteur la, loolu moom mooy li gën a yomb.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag ñi
Nga mën ko tamit ak nga doon ko tamit.
Exactement, du benn, du benn. Parce que léegi réseaux sociaux yi dafa tax da ngay seetaan dara, ngay seetaan vidéo ci télé bi, dem reproduire ko. Boo ci defee benn ñaar rek nga ne toggkat la.
Mën naa ko.
Waaw, alors que ça va au-delà, ça va au-delà. Donc vraiment ñun on est des professionnels. Man wax dëgg fa Yàlla, dama def reconversion parce que du woon sama liggéey de base, mais on s'est donné les moyens pour am xam-xam bi, ànd ko tam ak ay professionnels, def ay formation ak ay mise à niveau yu ñu permettre ñu mën a prétendre li ñu doon tey. Waaw, moyens yi mu laaj yëpp tam, muy ay moyens logistique, muy ay moyens sanitaires, muy ay moyens financiers yoo xam ne mooy jëmale liggéey bi, wax dëgg fa Yàlla dañ ko ci def ba mu permettre ñu mën ci egsi fii. Donc ñi bëgg lu baax daal, pour en revenir à ça, ñi bëgg lu baax, bëgg qualité, ñi ngi ñëw ci ñun te ñi ngi ciy am lu leen neex ñoom tamit.
Macha Allah, dafa mel ni Cuisine d'héritage mi ngi def liggéey bu am solo. Waaye tamit dañoo nekk ci gox wala ci réew moo xam ne si ne dañoo am ay maladies ñoo xam si ne dañuy am ay malades yoo xam si ne dañ koy traité. Est-ce que ñooñu yaa ngi leen di bàyyi xel ci ay menus yoo xam si ne ñoom nga leen ñoom moom nga leen réserver?
Waaw, sëñ Seyni, joxe nga foofu question bu am solo. Et je pense que loolu, wax dëgg, c'est le nerf de la guerre. Parce que Sénégal neex na trop. Waaye xam naa ne suñu ceeb bii ñu bëgg lool mooy tamit suñu loraange. Waaw, mooy tamit suñu loraange. Parce que on consomme énormément d'huile, diwlin bi dafa bari ci suñu togg.
Dëgg la.
Ceeb bi ci boppam dafa bari suukar. Te liñ ciy lekk tam dafa bari.
Dëgg la.
Waaw, su guddee li ëpp suñuy reer ay sauce la ak i mburu. Foofu itam suukar bi dafay ñëwaat, diwlin bi dafay ñëwaat. Buñ xëyee suba teel, café gi dañ koy suukar am saf-saf, mburu mi tam ñu téye di xam.
Ak jus yi.
Ak jus yi, yooyu yëpp daanaka neex na waaye amul mucc.
Dëgg la.
Donc Cuisine d'héritage, wax dëgg, li mu njëkk taxawoo Mooy repas diététique yi. Je pense que bëri na fii biir Touba ay abonnement yoo xam ne ñi ngi ko am ci ay nit yoo xam ne on leur livre à domicile régulièrement des repas, petit déjeuner, déjeuner, dîner, des repas diététiques. Nga xam ne moo xam dañu am diabète, suukar, moo xam dañu am cholestérol, moo xam dañu am tension, moo xam dañu am leneen lu mën a doon daal, régime spécifique, sans sel, sans sucre, sans huile. Ñun on s'adapte. Waaw, on propose des salades tous les jours. Même suñu menu fii à Touba, bu ngeen ko xoolee, dañuy am plus de huit repas différents par jour, tous les jours sur la carte. Donc entre les plats sénégalais, les plats internationaux, les salades, les soupes, tous les jours. Donc loolu yëpp ngir bëgg rek ku ne gis ci sa bopp. Te boo amee tamit benn spécificité, boo wootee ne man nangam jii duma ko lekk, nañ ma defal lii tam, ñu fekk si la ci waa defal la loo xam ne moo méngoo ak sa régime alimentaire. Donc loolu moom on le fait depuis toujours. Ñu ngi koy def Dakar, ñu ngi koy def Touba, te wax dëgg ñi ngi ko ci séqal yëpp, ñi ngi ciy am lu leen neex.
Alors loolu ñeen ngeen ko àndal, ndax da ngeen ci am des gens, des professionnels de la santé yoo xam si ne ñoo leen di épauler, wala yéen da ngeen ko defaale woon seen formation?
Alors pas spécialement, amuñ ci ay professionnels de la santé yu ñu ci àndal, mais am na ay nutritionnistes yoo xam ne suñu ay connaissances, dañuy waxtaan ak ñoom ci sujet boobu, ñu ciy xelal, di ñu teg ci yoon ci li nga xam ne moo gën a adapté en fonction du type de profil. Waaw, fi mu ne lu ci mel ni foño bi nga xam ne c'est une ressource locale qui est très négligée, alors que noonu la baaxee moom tam ci suukar si. Nga xam ne ñi du lekk suukar ñëpp, foño bi mën na nekk un remplacement du ceeb. Moom mën nga ko sóor, mën nga ko togg nu mu la neexee, te dafay neex ba dee, te amut daray suukar. Lu ci mel ni quinoa ak yeneen céréales yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla ay substituts yu am solo la yoo xam ne dina permettre nga rester ci saveur yi nga tàmm, parce que làmmiñ dafa garaaw, dafa am solo ci nit. Waaye tamit du tee nga mën a éviter yi nga xam ne xëj na tere nañ ko. Waaw.
Naka ngeen di def ak ba bàyyi xel seen ay concurrents? Parce que boo xoolee restauration bari na fii ci Touba. Naka ngeen di bàyyi xel ñooñu?
Alors je pense que liggéey bi moom, qualité bi mooy mandarga bi. Exactement. Je pense que la bataille, c'est pas de voir kan mooy sama concurrent, lu muy def, naka laay def, mais da ngay fexe ba yow nga respecter sa benn standing. Waaw, te ñun suñu standing de qualité, man mooy sama credo. C'est-à-dire que sama liggéey du ma ci jiital xaalis. Mën naa ne ba fii may wax ak yow, après 5 ans d'activité, ba léegi aw ma ci dara. Parce que lu ma am dafay duggaat ci entreprise bi. Waaye li may jiital toujours mooy satisfaction du client. Que la qualité soit là. Bu client bi kontaanee rek, man kontaan naa. Su ma ci amul dara, c'est pas grave. Naa fay samay salaire, honorer samay charges. Donc man ku ma xam ku ne dina xam ne ci loolu laay dox. Donc on s'assure de, comme ni ma la wax sànq rek, de former les gens, de s'assurer que les saveurs sont équilibrées, que c'est les mêmes, peu importe filiale bi nga nekk ci Cuisine d'héritage. Te loolu atte ko yomb na, ndaxte ñi ñuy jaay, ku ngeen ci jëloon tey jii di ko oo di ko laaj li ngeen di jënd fii, nu ngeen ko gisee, di ngeen gis ne retour bi loolu lay doon. Waaw, dañuy fexe ba respecter qualité bi, respecter nit ñi, parce que aussi c'est respecter les gens.
Surtout nit yi nga xamante ne seen clients yi nga xamante ne dañu taamu fii, seen efficacité ak seen disponibilité rek la ñuy topp, fii la ñuy gën a taamu pour ñëw jënd si. Naka ngeen di def ak clients yooyu ba nga xamante ne rek?
Le client est aussi le roi.
Absolument, le client est roi. Donc on essaie de mettre en place des politiques de fidélisation, fexe ba client bi saa bu xasee ñëw. Man ki ma jaaxal mooy client bi ma musul jaay. Waaw, ki ma mësul jaay moom te xamut li may togg, kooku moom jaaxal na ma, ndaxte fekk mosagul rek mënagul dugg. Waaye wax dëgg fa Yàlla, ki xase jënd sunu togg moom, wax dëgg day yomb ñu fidéliser ko, parce que dina neex, dina set, dina sell te dina sakkan, te dana xam ne lii ma jënd nii ak liñ ma jaay méngoo na. Man nit daf ñuy woo sax ne ñu ceebu naar bii de, bu la neexee sax def ko 4000 la ñuy jaay replat, mais léeg-léeg nit dañu def ko sax 5000 bu la neexee, parce que vraiment qualité bii nga ñu jox, ndawal bi da ngay lekk ba ndawal bi dafay des, wala lekk naa ci, keneen lekk na ci, bés bu set nit wax ñu loolu. Donc benn exemple la rek bu ma doxee, te noonu lay demee ci leneen ak leneen. Am naa beneen client boo xam ne waa Touba la, mais moom client Dakar la. Keroog daf ma oo jënd méchoui d'agneau bu ñu def togg à Dakar, def ay pommes gratinées. Mu woo ma ne ma man daal seen méchoui bi neex gi mu neex, ne ma nag faaw nga ñëw màggal Touba toggal ma sama kër. Ma ne ko nag loolu dana ma jaaxal.
Loolu moom day metti.
Dana diis loolu, màggal ñëw di togg ay méchoui. Mu ne ma non, parce que man suñu waa kër bu ñu ma toggalee méchoui, dañu koy kaani poobar ko sonn ci ba mu jógee dootul xam nu muy lekk. Waaye yow sa méchoui bii moom, macha Allah. Bu yàggul dara ma gis muy woote di insister, di insister. Fekk man maa ngi liggéey, nekk ci leneen. Comme dafa am répondeur, am nay assistant yoo xam ne ñooy jël appel yi. Yàggul dara ma gis commande am, ndekete jour boobu méchoui dañoo lañ togg. Xam naa bu mu ko gisee rek la ne xaaral ma gaaw réservé, te soxlawu ko ca bés ba de, daa tukki, nee na ëllëg sa nañ ko indi.
Ah, ñu livré ko après.
Ngir bañ mu rëcc ko.
Macha Allah.
Ma ne ko ngir bañ mu rëcc ko.
Macha Allah. Soxna Karimatu Mbacke, ñu ngi ci mois de Ramadan. Ca bu dee ci au niveau de Touba wala au niveau du Sénégal sax mën nañ ko wax.
Pendant le mois de Ramadan dañu gis cuisine wala restaurant yu ci bëree bëri dañuy tëj seen i porte jusqu'à ce que Ramadan bi jeex. Est-ce que loolu du am njeexantal boo xam si ne moom lay indi yéen ci seen activité?
Waaw, loolu du ci ñàkk de, parce que c'est une période qui est particulière, sachant que nit ñi duñ mën a añ. Te guddi tamit daanaka sa biir dafay gaaw a tëju, donc loo mos rek daanaka daf lay doy. Donc forcément dina am impact. Mais nag variation am na en fonction de fu ñu nekk. Parce que par exemple, ce que je remarque, c'est que au niveau de Dakar par exemple, bu 17 heures di jot jàpp 18 heures, Maanaam sama añ ak sama reer moom jeex na.
Ça marche là-bas.
Day jeex tàkk parce que dañ koy réserver. Nit ñaa ngi ci bureau yi liggéey toute la journée, dañuy gis menu bi, ils réservent.
Sous commande lañ koy def.
Sur commande. Man je prends mes commandes sur WhatsApp. Loolu ñi ma miin ñëpp xam nañ ko. Donc dañuy dugg WhatsApp di réserver. Ba nga xam ne moom balaa 6 heures di jot, añ jeex na, reer jeex na. Lan moo fay des mooy doon garniture yi ñuy jaay. Foie sauté, du thon, des plateaux de salé, ay mayonnaise, nambe, parce que yooyu yëpp dañ koy def parce que c'est des yoo xam ne dafay dem ci garniture pain yi pendant le ramadan. Donc yooyu ngay jaay, boo ko jaayee daanaka ba timis, loo ci teg wàcc. Suppu harira, suppu yeel aussi xamee nañ ñu ko bu baax. Alors ce que je remarque, c'est que fii au niveau de Touba, le comportement il peut être différent. Waaw, am na changement parce que bu fekkee fii añ yi du demee noonu, nit ñi duñ ko jënd. Daanaka salé yi daal ak yi nga xam ne moo jëm ci yi ma tudd nii, garniture yi ñuy def ci mburu yi, ay crevettes sautées, ay foie sauté, ay plateau de salé, yooyu la ñu gën a am soxla, ak jus yi, togg laax, togg caakri, togg nga la. Donc mine de rien, ci biir Sénégal bi rek, chaque région am na spécificité am. Donc ñun dañuy fexe adapté wu rek en fonction de la demande. Et puis on fait avec un ramadan, ça passe vite. On garde le niveau, on garde la diversité. Et puis beignet raisin yeeg, beignet dugub yeeg, mburu faas yeeg, akara, pastel, diversifié rek. Xool li nit ñi soxla rek ñu jox leen ko.
Bu dul Ramadan, yan jour la Cuisine d'Héritage chaque jour dañuy liggéey, ban ak yan heure ngeen di xëy, yan heure ngeen di wàcc aussi?
Ah waaw, Cuisine d'Héritage moom c'est ouvert tous les jours. Parce que xéwlu moom defe naa bés bu set nit da koy soxla. Donc bu ñu demee ba tëj rek, c'est que am nañ gàllankoor wala ñàkk nañ pexe. Mais du lundi au dimanche, on est ouvert tous les jours à partir de 9h jusqu'à 22h. Donc que ce soit à Dakar, que ce soit à Touba. À Touba ba fii, on proposait des déjeuners et des dîners. Mais léegi dañuy tàmbali di proposer ay ndekki, incha Allah, juste après Ramadan bi bu soobee Yàlla.
Kon après Ramadan xaar leen lu rëy ci Cuisine d'Héritage, ci ay menu yoo xam si ne fas na ko fi yéen indilaat. Man nag li ma bëgg a découvrir mooy cere naar bi. Cere naar bi laa bëgg a découvrir, macha Allah. Alors soxna Karimatu, naam ay nit ngay liggéeyal. Yaa ngi apprendre, da nga apprendre pour entreprendre. Alors boo doon wax sa diggante ak nit ñi, ñi nga xam si ne ñoom la la Yàlla booleel, au delà des activités, au delà de Cuisine d'Héritage, lan ngay teg suñu loxo?
Ci ñi may liggéeyal wala en général?
En général, de manière générale, say dëkkandoo, ñi nga xam si ne ay nit ñu la jege la wala yooyu, seen relation la demee?
Ah, xanaa relation nit ak mbokk dëkkandoom wala relation nit ak mbokk taalibeem wala mbokk jullitam rek. Fexe di séq ak ñëpp jàmm, fexe di am ay teggin jëmale ko ci ñëpp. Fexe aussi toujours di bàyyi xel lu ñu tax a jóg, muy sunu jaamu Yàlla, muy sunu liggéey, muy sunu liggéeyal Sëñ Touba, parce que tamit loolu mooy suñu ay valeur. Waxoon naa ko épisode bi passé, sama papa da daan wax liggéey, jaamu Yàlla, woy ci ndigal. Te loolu moom mooy suñu ay credo, parce que loolu lañ xam, ci loolu lañ ñu mës a xiir. Waaw, nañu nag liggéey moo jiitu, parce que boo liggéeyul doo am ci loo jàpp ba mën a jaamu sa borom sax ci xel mu dal. Waaw, bu fekkee da nga toog war a julli di xalaat sama ordonnance bi wala sama doom bi tëdd wala li ma war a añee suba, daanaka doo xam noo ko jullee. Kon liggéey bi dafa am solo, ndax dana la goreel, dana la goreel ba la la war yow ci sa jaamu Yàlla, boo ca tollee di nga ko mën a jox ak xam. Boo jaamoo Yàlla it nga wéy ci ndigal, ndax yoonu murit tamit ci ndigal la tënku. Kon ñun lépp lu ñuy dox rek, wax dëgg fa Yàlla, ci loolu lay tourner. Lii nag moom ay jumtukaay la, jumtukaayu àdduna la. Waaw, dañ ciy jàpp rek di ci def li ñu war ngir dellu jaamoo ko Yàlla ni ñu ko Sëñ Muntaxa di fàttalee rek bés bu set.
Macha Allah.
Tey def nañ ndogu famille. Macha Allah, am nañ fi sin ànd nañ fi ak suñu ay invité de taille au delà de l'équipe Rafah TV ak borom Talib Pro. Ñun ñëpp ñëw nañ fi, ndogu nañ fi ndogu bu neex. Bis ni tey, naka nga gisee dund en famille?
Waaw, dund en famille moom, je pense que ça fait partie même de l'esprit du mouridisme et de l'esprit même du Sénégal.
Surtout.
Waaw, parce que bu ngeen xoolee rek cousinage bi nga xam ne moo am Ci gis nga sànq am na ku ma wax nga ne ñooñ de xanaa Sylla la sant. Nga xam ne loolu dafa bokk ci suñ culture. Tey jii su ma gisee ku sant Bousso, dama koy kal tooñ ko ne ko: "Ah, sëñ bi nangam." Moom tam mu wax ma loolu. Te loolu rek c'est familial, parce que ça resserre les liens. Waaw, kon loolu dafa bokk ci suñu identité. Rawatina nag fii ci Bawol bi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, mbokku taalibe yi, mbokku murit yi, ku ne da ngay jàpp sa morom ne sa bopp. Kon ñun ñëpp famille lañ, ñun ñëpp benn lañu. Xoolal élan de solidarité bi Baye Fall yi di def fii bu ñu jógee di dem yóbbu ndogu yi. Nga xam ne maanaam da ngay yëg dara sa yaram ci ni mu sellee, ni ñuy àndee doon benn, yëkkati ndab yi di tudd suñu borom, dem di joxe, di ñaq di ci def. Donc famille moom mooy lépp rek.
Mooy lépp.
Waaw, te ñun tamit loolu la ñu xam, ci loolu la ñu mës a nekk.
Macha Allah. Soxna Karimatu, yow yaa ngi yore Cuisine d'héritage. Macha Allah, gis nañ activités yi nga xam si ne moom ngay def. Gis nañ tamit bi nga woote wuy si gi nga xam si ne wuy si nañ la ko. Doomu soxna nga. Ca doomu soxna lu ñu ko xamee mooy tëdd yor course gi, yor téere bi. Yow nga futteeku dem sur le terrain. Alors loolu bu fekkoon ne am nga message booy lancé à la jeunesse sénégalaise, lan lay doon?
Xam naa ne de, comme ni ma wax sànq rek, jamono dafay dox. Te fi jamono toll moom, ah, mooy takk sa sër ba mu dëgër te ne ci waar wi. Ah, man de loolu laa xam, ci laa mës a ne. Te li fi léegi maa ngi koy mën. Xam naa ne ci loolu laa mës a ne, ndax toogaay moom man xaw ma ko waa amul njëriñ, wax dëgg fa Yàlla amul njëriñ. Te Yàlla moo may góor, waaye moo may jigéen. Kon ni mu mënee daan dooleem di def dara, yow itam war ngaa mën a daan sa doole di def dara. Waaw, di ci jaamu Yàlla comme ni ma ko waxee sànq, di ci teral nit ñi, di ci teral say wayjur, di ci faj say soxla. Te loolu yëpp wax dëgg liggéey mooy base bi. Donc pour man loolu mënut ñàkk daal fi jamono toll.
Dëgg la.
Dana tax nga jàppale ki bu dee da nga am borom kër, dina tax nga jàppale sa borom kër. Bu dee amuloo borom kër te am njaboot, dina tax nga am foo leen féete. Bu fekkee say wayjur la, da nga am noo leen mën a taxawoo. Donc wax dëgg fa Yàlla, liggéey moom nekkatul option ci sama gis-gis. Jigéen ñi dañ war a jàng, dañ war a uti xam-xam, dañ war a daan seen doole, dañ war a
Surtout suñu mbokk jigéen yi nga xam ne dañu yaakaar ne lépp rek dañu war a toog ñu indil leen ko, wala lépp rek góor ñee leen ko war a defal.
Déedéet, defe naa loolu moom loolu moom Weesu na. Xëy na am na jamono ju mu tolloon loolu gis-gis la woon, waaye fii jamono toll, wax dëgg fa Yàlla, jóg wuti dara moom foofu lañ toll. Ndax ku ko ci deful ku ne rek di nga xam ne perte nga. Waaw, boo toogee ab diir, ndax li ci doy waar mooy sàkku xam-xam ak sàkku métier app la, dafa am diir. Te boo bu la xasee rëcc rek, li des sa dund yëpp Waaw, su ma yëgoon lay nekk.
C'est fini.
Da ngaan man de ba ma ca tollee, su ma yëgoon def lii, su ma yëgoon def lii. Kon buñ nekkee ndaw, toll ci war a wuti, toll ci war a sàkku xam-xam, toll ci war a jéem dara, waaw, ku yabu ne ci daal. Te ñi ci nekk ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, duñ ko rëccu. Te da ngay gis ni ñuy ràññeekoo ci seen biiri nawle.
Kon da ngay conseiller daal, da ngay confirmer.
Bu baax.
Maanaam ne ndaw wërta toog di xaar état wala di xaar qui que ce soit.
Ah déedéet.
Dafa war a jóg ñu fekk ko fa.
Di dem ak say propre moyen, Bañ a xeeb dara.
Déedéet. Ko état mooy lan? Déet, ëpp naa de. Au contraire, loolu maanaam Enseignement sëñ Touba la ba pare.
Mooy dimbali état.
Foofu laay dellu si. Loolu lu ñu sëñ bi digal la ba pare.
Dëgg la.
Am na beneen émission bu ma fi defoon ba tey ak yéen di joxe exemple soxna Musli. Dama koy indiwaat. Soxna Musli mii doom ci sëñ Touba. Nga xam ne bokk na ci entrepreneurs yi gën a mag ci jamono. Xëy na ñun ñoo ko umpule. Waaye lim taxawaloon moom ci ay société di ko liggéey, di ko def ci économie.
Dëgg la.
Loolu rek ay jàngat yu am fayda mi ngi ci. Kon rôle jigéen pour man musul nekk Waaw, musul nekk di toog rek di xaar.
Exemple bu mag la.
Peut-être société moo dem ba gëmloo nit ñi loolu rek. Mais jigéen dafa war a mës a ne ci dara.
Sëram góorgóorlu.
Waaw, parce que li gën a jafe te jigéen di ko def mooy yar njaboot gi.
Macha Allah.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne ni jigéen ñi ñoo yor njaboot gi. Te looloo gën a métti.
Moo gën a métti.
Kon lii tamit wax dëgg fa Yàlla yàqu dara ci bee. Donc di def bii di def bee, jàpp naa ne daal luy gën a jëmale société kanam la rek, waxatuma ak nag famille ak kër.
Jërëjëf. Xam naa sama question bi mujj rek. Su ma bëggoon commander cere naar wala ceebu naar, ci ban numéro laay jaar ak livraison naka nga koy amalee?
En tout cas cere naar
Waaw, donc waxoon naa ko sànq, Cuisine d'héritage, c'est un restaurant, waaye tamit di traiteur, di pâtisserie, di fast food. Mi ngi Dakar, mu ngi Touba, mu ngi Thiès. Ku bëgg commander, WhatsApp la ñuy faral di liggéeyee.
Le numéro.
Waaw, parce que li ko waral mooy comme léeg-léeg liggéey bi suñu loxo yi dafay jàpp, léeg-léeg nit woo ma du ñu comprendre. Ne ma: "Soxna si, damaa bëgg ceebu naar wala dama bëgg nang." Ma ne ko: "Sëñ bi, dama baal, dugal ko WhatsApp." Mu ne: "Te mënoo koo jël nii rek?" Ma ne ko: "Damaa jàpp, sëñ bi, maa ngi jéggalu." Te mën na indi réeroo. Parce que comme ñun dañu nekk ci métier bi, léeg-léeg ngay togg mbaa nga nekk service, Wala ngay dawal ne ci tali bi, mbaa nga demoon jëli sa doom école ne ci leneen rek.
Dëgg la.
War a wax ak kooku, dugalaale commande am. Balaa ngaa pare keneen woowaat, xel day fattu.
Day fattu, mais bu
Waaye bu jaaree ci WhatsApp bi, waaw, bu mënee bind mu bind, su ko mënut mu audio ne nangam ji laa bëgg commandé. Boo paree da nga koy toppaat. Et puis du équipe la, du man kese. Am na ay assistant yoo xam ne ñoom gisuñu leen, mais ñi ngi connecté ci WhatsApp bi toog di xaar. Commande bu dugg rek ñu jël ko, enregistré ko. Bu ko defee du am perte. Alors numéro bi ci Dakar yaa ngi ma koy laaj, mooy 77 758 03 03. Boobu tamit H24 ku ci oote ci diggante yi ñu waxee ni dalee 9h ba 22h, dañuy wuyu te dañuy livrer partout à Dakar. Bu dee Touba, 77 750 85 85. Donc foofu tamit même chose, ku ci woote ñu wuyu la, ku dugg WhatsApp commandé tam ñu livrer la partout à Touba. Je pense que au niveau de Touba sax dem nañ ba subventionner livraison yi, def ko partout à 500. Donc pour la plupart des quartiers biir Touba, 500 francs de livraison bi. Yeneen yi gën a sore 1000 francs la. Loolu yëpp ngir bëgg rek jàppandal ci livraison yi pour clients yi gën a ñeme essayer suñu ay produits, parce que parfois livraison bi day nekk un frein.
gën a sawar
Waaw, fi may daaneelee rek mooy côté traiteur bi. Nga xam ne maanaam toutes sortes d'événements. Démb màggal la ñu demoon. Gannaaw suba ñu ngi am ndogu. Dañuy def baptême, dañuy def mariage, dañuy def cérémonie, dañuy def ay événement professionnel, lu ci mel ni ay séminaire, lu ci mel ni ay pause café. Donc loolu muy Dakar, muy Touba, fu mu ci mën a doon, bu ko nit soxlaa te jokkoo ci ak ñun, dinañ ko ci mën a liggéeyal liggéey bu méngoo ak jamono, liggéey bu rafet, liggéey bu set, liggéey bu sell boo xam ne ay professionnel lañ ciy àndal ngir fexe lépp aw yoon te mel ni mu war a mel.
Balaa ñuy tàggatoo rek, nga baal ñu fàttaliwaat ñu adresse bi fii ci Touba ak ci Dakar.
Alors Cuisine d'héritage fii ci Touba mi ngi 28. Donc ñi ngi nekk juste après la station. Dañuy faral di wax fi étage bi daanu woon rek.
Waaw, jàkkaarloo. Xam naa ko, nekkoon naa ay jamono ci benn place fii nii ci suuf.
Mu ngoog, mu ngoog. Donc mooy mandarga bi, boo ne fi étage bi daanu woon 28 rek, ñëpp dañuy xàmmee.
Dañ koy xam.
Waaw, ñi ngi ci kaw étage bi nag. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di xool ci suuf, bu ko defee ñu naan ma gisuñu leen, ñu ne ñi ngi ci kaw moo tax. Donc Cuisine d'héritage ci Touba mi ngi foofu. Bu fekkee ne Dakar la, ñi ngi Liberté 6 extension, donc ci wetu immeuble Hyundai bi rek, moom tamit neex naa xam. Lu waay soxla daal ci wàllu repas, ci wàllu dessert, on fait les gâteaux d'anniversaire, on fait les plateaux de salé, on fait les jus locaux, on fait les salades, on fait les repas chauds, on fait les soupes. Laaxu bisaab bi day am chaque jour. Suppu harira bi, macha Allah, ku ko jëndee dootoo ko bàyyi. Ak yeneen ak yeneen.
Ci wàllum pâtisserie aussi.
Waaw, wàllu pâtisserie, parce que wax naa leen ci laa tàmbalee. Pâtisserie moom peut-être kii bee évolué, boo xoolee sax suñu logo Cuisine d'héritage, gâteau moo ne ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, parce que loolu lañ njëkkee.
Moom ngeen njëkk a
Donc gâteau d'anniversaire yeeg dessert yi, sama mbokk bu sew am na ay kopp yu ñu may laaj, ay verrines yu am solo.
Macha Allah.
Verrines yu am solo yoo xam ne dañ koy def tam muy xeetu dessert ak i mousse au chocolat ak yeneen yu am fayda yoo xam ne dañ koy amal. Donc ku ci am màggal wala am événement boo xam ne da nga bëgg am touche de qualité, lu différent, parce que parfois aussi il faut se démarquer. Waaw, les plateaux de fruits découpés, yooyu yëpp dañ ciy def yu rafet.
Macha Allah.
Waaw, donc yooyu yëpp ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax.
Merci. Xam naa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, comme waxtu bi dam nañu.
Jërëjëf soxna Faty, encore une fois jërëjëf soxna Karimatu Mbacké. En tout cas ça a été un grand plaisir ñu dikk fii ci Cuisine d'héritage. Dikk nañ fi, gis nañ fi mbégte ak bànneex, du surtout rawatina ci wàllum restauration. Ñi sant Sylla ak ñi sant Mbaye, ñi sant Cissé, topp nañ fi seen loxo, macha Allah. Di la ñaanal rek, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal ci barakatul Cheikh Khadim. Soxna Faty, encore une fois amoon nañ mbégte ak bànneex seq ak yéen jataay bi, di ñaan jataay bi bañ a nekk suñu mujj gi jataay, Yàlla nañ ko teewe yeneen i jataay ci yeneen i koor ci barakatul Cheikh Khadim.
Merci beaucoup Sini Touré, ñu ngi lay jaajëfal ci waxtaan bu am solo bi. Soxna si, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, sa kàddu yu mujj ak say remerciement.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, yéen ñi bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak ñun ci ndogu VIP. Di sant sama mbokk yi nga xam ne samay mbokki bopp lañ, di samay xarit, ñëw ñun ñëpp ñu ànd ci émission bi, ñu wettali ma ci, dooleel ma ci, ñaax ma ci, may ma ci fit moo mën a toog fii tey ñu amalee ko nii. Di ñaan sama borom nangu nu sunu koor te may ñu ñu teewee ko ay at yu baree bare, ñu yàgg koo ànd. Di leen sant bu baax a baax tey rafetlu jotaay bi saa su ne.
Mbokk yi, balaa ñuy tàggatoo rek, dañuy jël ay kàddu témoignage ci ñenn ci ay jegeñaale soxna Karimatu Mbàkke. Ñu jël kàddu Sëriñ Mudu Mbàkke, nekk mag ci soxna Karimatu Mbàkke. Sëñ Mudu Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay dellu nuyoo, di la dellu sant, di leen jaajëfal ci émission ndogu VIP bi.
Ndax ñëw ngeen ci VIP dëgg-dëgg, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax, dafa wax ne: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Yéen waxambaane yi, su fekkee ne ragal ngeen gàcce ëllëg, jiital leen xam-xam ci jëf. Ku dégg soxna si, muy soxna Karima, présentation bi muy def, da nga xam ne jàng na. Waaye bi mu jàngee tamit, yëmut ci loolu, dafa daal di ubbi Cuisine Héritage. Ngir lan? Lim jàng wane ne nit ki dafa war a liggéey. Ñaari loxo mooy takk tuway, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Mu wane ne doon Mbàkke, sant Mbàkke rek doyutu. Waaye li sunu waajur daan wax, Serigne Khadim, yal na Yàlla yokk leeram, am murit kenn du ko nawee ci jëf, ndax nature am la. Kon soxna Karima bu defee lii, ubbi Cuisine Héritage bi, di ci liggéey, di ku di joxe aw jam, loolu duñ man lu dul sant ko, ndax lii rek la war a def. Soxna si ku baax la, ku yaatu la, ku yaatal la, moo waral lii. Ndax mënoon naa toog rek def ko, ñu gis ko ci te kii, waaye lu muy def lu ne rek da koy ànd ak i mbokkam, ànd koo ki jege ñaaleem, ànd koo ki mbagam, ànd koo ki rakkam. Sëñ Mouhamed ak nii sama wet, soxna maam Dabaa ngi nii, ah, soxna Kumba ngi nii, ñëpp a ngi nii, njaboot gi ñëpp a ngi nii. Kon mënuñu lu dul sant ko ak di leen sant nag, ndax lii ngeen def ñun ngeen ko defal. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal, moom tamit di ko ñaanal nag Mbàkke mu am gudd fan ànd ak wér la, ba lim liggéey liggéey Cheikhul Khadim fa mu ca bëgg àgg mu àgg ci. Bég nañ bu baax, taxawaay bi rafet na lool. Jërëjëf Mbàkke, ca kaw ca kanam rek ci lu baax, comme ni ko sëñ bi daan waxee, ilal amaam rek, bul tiit bul ragal, foofu rek la Mbàkke. Jërëjëf.
Jërëjëf, mu nekkoon sëñ Modou Mbacke, nekk mag ci soxna Karimatu Mbacke. Ngeen dégg kàddu seede yu rafet yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci soxna si, maanaam muy liggéeyam ak doxalinam ak famiyam, nekk kàddu yu rafet yoo xamante ne sëñ Modou Mbacke yëkkati woon na ko. Ñu koy jaajëfal bu baax. Bi di remercier mbokk internet yi ñuy seetaan. Mu nekkoon nag seen premier numéro ndogu VIP ci kooru 2026 bi.
Waaw, ñu lañ ko fas yéene di xaral di am nag, di amale incha Allah ndogu VIP moom. Yéen ñëpp xaar leen fii koor gi di jeex rek. Képp koo xam si ne bëgg nga ndogu VIP aussi, mën nga jokkoo ak sëñ Mourtada, le PDG de Rafah TV. Incha Allah ñi amal fa bu mucc ayib.
Képp ku leen soxla rek, da nga leen di woo ci 77 433 39 39. Di leen di wax dig daje rek ci beneen numéro. Di leen di wax mbokk internet, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Ku yokkul da ngaa wàññi. Waa Ndakaaru nee nañu waaw. Moo tax Cuisine d'Héritage, seen restaurant préféré bi mucc ayib, dikk fii ci Touba ci tali 28 en face marché Ocass, andil leen lu bees tàq lu mësta am ci réew mi, muy toogaayu suuf ci espace bu murité, style majlis climatisé, mën dalal képp ku am gan bés bu jot li ko dalee midi ba minuit. Dinañ leen andil ay toggi cosaan lu ci mel ni ceebu jaga, suppu yeel, méchoui ak ceebu naar, ndawalu xar bi lëmbee réew mi. Koor gi yegsi na, moo tax suñuy traiteur andil leen ndogu yu riche te varié ak suñuy jus locaux. Cuisine d'Héritage yemu ci, nee na soo leen amee seeni cérémonie, Laylatul xadr, màggal, mariage, ngénte ak bépp événement, dinañ leen gunge ak ay menu yu saf te sell ngir teral seeni gan. Ñu ne déet waay, Cuisine d'Héritage da lay livrer fu la neex ci Touba, fii ba Janatu ak yeneeni gox, ci njëg bu yomb mu di 500 francs rek. Képp ku ñu bëgg jot, jëlal numéro bi: 77 750 85 85 pour sa commande, sa livraison wala sa réservation privée ci espace Mourité.
Yéen ñi yàgg di wër lu baax, xam lu baax, taamu leen Kër Xaadimu Rasul 2KR import export, seen àndandoo de confiance jëm si wàllu matériaux de construction, ameublement yi nga xam ni moo xew si jamono. Ngeen di si ànd nag ak gérant bii di El Hadj Diakhaté et frère, Mame Cheikh Diakhaté, Sallay Mamadou Khouma ak it Gora Diakhaté. Adresse bi mi ngi si Touba Thiawène, yoon wa jëm escadron gendarmerie, jàkkaarloog station Total. Gaaw leen gaaw ngeen jàpp numéro yi di 77 483 08 26 wala 77 177 45 45, 77 473 55 73. Jàpp leen mbokk yi, liñ leen indil mu doon catalogue bu complet jëm si wàllu carreau tout genre ak modèle, bàyyi ko si àdduna wërngal këpp, fépp fi nga xam ni nag carreau yu baax yee ma ngi fay jóge. Kër Xaadimu Rasuul 2KR import export dafa dem ba foofu jëli ko indi ko ngir seen bànneex. Ah mani sunu ay peinture nag, large choix de couleur ak finition, kenn du ñoom si wàllu peinture yu baax, am étanchéité, ciment qualité premium pour seen construction yu mën a yàgg, waaye tamit fer pour seen ay charpente, béton armé ak lépp lu jëm seen wàllu projet sanitaire. Fii la fekk baax: robinetterie, lavabo, WC, baignoire ak it mbooleem accessoire matériel de construction, lépp lu ngeen ci mën a bëgg pour seen gros œuvre wala seen ay finition. Mbokk yi, yamuñu foofu de, ñu indi leen nag collection exclusive de meubles salon d'exception yu ñu importé Arabie Saoudite ak Égypte, salon royal yi nga xam ni 8 places, 16 places, élégance ak prestige boole ko garantie, ay chambre à coucher sur commande, design yu personnel yi ngeen bëgg ngir seen goût. Waaw waaw, dama ne noonee la fay demee fii si kër Xaadimu Rasuul 2KR import export. Li tax ngeen war ñoo taamu moo di dañoo am produit de qualité importé, waaye tamit ay prix yu compétitif, ànd ak seen budget ak it large gamme yu mën a répondre seen ay besoins. Lu ngeen di xaar ngir def seen commande? Ngeen doon particulier, promoteur, entrepreneur, kër Xaadimu Rasuul 2KR mooy solution idéale ngir seen ay projet d'aménagement ak it lépp lu jëm seen wàllu liggéey. Kër Xaadimu Rasuul import export ñooy ñaanal ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi.
Soo ma nee dangay bernde, ma ne la seetil KBSB, boolu méchoui, plat de présentation, assiette de luxe, fontaine à jus, verre raffiné, thermos café, ensemble barada ak taasu ataaya yu amul fenn, chafing ak lave-mains sax ci biir. Tradition ak modernité la KBSB woote. Loo ci bëgg ñu indil la ko. KBSB daal, c'est l'élégance au service de la convivialité.
Rafa Complexe, l'expert des grands événements. Mani mbokk yi, da ngeen bëggoon organiser seen ay événements ba mu mucc ayib, ànd ak toute élégance, taamu leen Rafa Complexe, mooy seen partenaire de confiance ngir cérémonie bu mu mën a doon. Am na fi location de bâche, chapiteau ak décoration, ay chapiteaux haut de gamme yu ñu importé, waaye tamit disponible na fi plusieurs dimensions de bâche: 5 sur 5, 15 sur 8, 20 sur 15, 30 mètres, 50 mètres ba 100 mètres. Décoration intérieure bu exceptionnelle ngir seen événement gën a tegu si yoon, ngeen mën dalal seen gan ni ngeen ko bëggee, mu doon espace bu yaatu loolu, am sécurité. Mbokk yi, ak Rafa Complexe, équipement bu complet pour seen ay cérémonie, li ko tàmbalee si sonorisation professionnelle, écran géant, climatisation, waaye tamit chaise VIP ak it chaise en matière cristal. Yamuñu foofu di Rafa Complexe indil leen restauration d'exception, ay traiteurs yu diplômé moom la leen proposé ngir seen ay plats yu délicieux, boisson ba ci dessert. La ca gën a neex mooy da lay defal ba mu baax, togg bu doy, boole kook meilleures conditions d'hygiène, set wecc. Rafa Complexe lëkkaloo ak seen télévision Rafa TV pour seen ay couverture médiatique, diffusion en direct wala en différé seen événement ngir ñu mën a immortaliser chaque instant. Da ngeen amoon màggal, mariage, ngénte, événement d'entreprise, ay remise de diplôme ba ci séminaire, taamul rek Rafa Complexe mu matal lépp. Contactez-nous dès maintenant ci 77 433 39 39 wala ci 78 526 95 95. Ngeen jokkoo ak Mourtada Rafa, le PDG de Rafa Complexe. Confiez-nous vos rêves, nous vous changeons de la réalité. Lii mooy Rafa Complexe.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci biir école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, nekk école élémentaire bu mag nekk fële ca Touba Darou Khoudoss, di def ay performance yu doy waar. Année bu jot ñu génnee ay résultats yu bien. Ña fa nekk yor wàllum jàng ak jàngale bi dañoo xarañ lool. Te li ci neex mooy école bi am na préscolaire, mooy jardin fi xale yi di jàngee, waaye tamit am na élémentaire. Te yamuma foofu de, am na collège, am na lycée. Waa lii neexul? École Serigne Cheikh Lo Diamaguène daal ay ndaanaan kullu fàddilin lañ. Yow parent d'élève bi may déglu, dawal nga yóbbu sa doom fële ca école Serigne Cheikh Lo Diamaguène.
Dina am xam-xam te dina yaru. Te li ci gën a neex mooy at bu jot dañuy am ay résultats yu baax. 2024 amoon nañ 89 candidats pour CFEE, yëpp a jàll. Bu dee 2025 la, 97 la ñu woon, 93 yëpp a jàll. Bu dee BFEM bi la, ci 2025 yi 30 la ñu woon, waaye 27 yi ñoo jàll. Lii daal kum doyul, xawma lan moo lay doy. Parents d'élèves yi, daw leen ngeen yóbbu seen doom yi wala ngeen woote ci numéro téléphone yi: 77 434 34 39 wala 78 411 11 11.
Waaw, lii moo noppale ak Central Équipement. Jaratul dem bitim réew ngir am ay matériel de cuisine yu baax te am garantie. Ana ñi bëgg a def transformation? Central Équipement am na lépp lu jëm ci emballage ak packaging, ay bocal en verre, bouteille pour jus, ay sachet kraft wala aluminium, ay barquettes, ay bol de soupe, gobelet transparent yi nag. Waa lii du agitateur, machine d'ensachage yi nag, boo ci bëgg am na Central Équipement. Man de xaw ma woon ne lii am na Sénégal. Xeeti matériel de cuisine yii, yegg si leen gaaw Central Équipement ngir équiper seeni restaurant, hôtel, cafétéria, fast food, boulangerie, pâtisserie ak lépp lu jëm ci matériel de transformation des produits locaux. Xoolal ma friteuse bi rek, xeeti four yi nag, ay plaque à snack électrique wala gaz. Xoolal ma yii xeeti appareil shawarma, ay table réfrigérée, cuisine roulante yi moom capacité 250 ba 400 personnes, lépp a ngi fi. Lii xéewal dëgg la. Fàttewuñu kër yi de, vaisselle moom fii la fekk baax, ndab rek, ndab rek. Yanjal leen seeni ndogu ci koor gii, màggal, gàmmu wala lépp lu jëm ci xew-xew. Ay tasse à café yu am classe. Waa xoolal ma yi xeeti bool, waaye thermos bii moo yànj ba si décoration intérieure. Demal Central Équipement, bu la gën a taaru, gën laa am classe, gën a yànj sa morom, nga ne bii la. Duggal sunu partie électroménager, ay cuisinières yu toog, congélateur, réfrigérateur side by side. Fa bii mooy taaral sama cuisine. Sunu café Touba international, waaw, pur café Touba, neex te sell, am na sachet, am capsule. Central Équipement mu ngi nekk Pikine, soo wàccee pont wu Technopole bi jëm buntu Pikine, jàddukaay bi ngay njëkk a jot sa droite. Wooteel gaaw ci 33 833 01 41 wala nga woote ci 76 223 74 40 wala nga visiter sunu site internet www.centralequipement.com. Central Équipement, la solution à vos projets.